Ku dénoncé góor jigéen, ñu war la tëj 3 atu kaso su fekkee da nga juum wala su fekkee da nga ko toj. Lu tax mu yegg foofu noonu? Te diffamation, loi bi réglé woon na ko ba pare. Lu tax ñu def ci rigueur boobu noonu? Donc li mu war a leer ci bopp Sénégalais mooy ñii dañuy pour état du Sénégal day promouvoir ngóor jigéen. Ce gouvernement là day promouvoir homosexualité, da koy dëgëral.
Ci arrestation yi, noo ko nar a gisee? Mbir yi mi ngi gën a doy waar. Barki dem mu jàpp nañ ni ku ñu wax As John, mu bett ñëpp, mu nekk tolle fi mu nekk nii. Kader Dia, Sen TV moo ko moom moo avant moom Kader Dia. Mbir yi di vague yi dem ba ci sax femme bi nekk ci série yi. Bété Bété. Au début on parlait de vol, mais tey jii ñu ngi wax ci beneen mbir ci acte contre nature. Mbir yi di gën a doy waar, seen ces nouvelles vagues d'arrestation.
Waaw, non, c'est-à-dire xam nga, man je vous dis une chose. Xam nga, gis nga ces vagues d'arrestation là, ku mu bett tamit, kon xamoo ñun bi ba léegi bi ñuy xeex, li ñuy xeex lan la. Parce que l'homosexualité au Sénégal, tubaab bi xam nañ ni buntu bi ñu bëggoon jaar baaxul. Mooy ci jaar fuy dugal góor jigéen, imposer ko nit ñi, taxaw xataraayu ba homme politique yi ñemewuñ ko. Ñun ñëpp ñemewuñ ko, ñu taxaw jàkkaarloog ñoom, ñu jaar ci célébrité yi. Te yuuxu dina jib fi ñu ko foogewul de. Li may wax kay mooy pour procureur Dicko, pour commandant brigade Kër Massar, ñu protéger leen boppam te ñoom ñu respecter procédure judiciaire yi, ñu respecter dossier yi. Topp ko, képp koo xam ne autorité nga bokk ci sax, ñu fexe ba même suñu la mënul topp, ñu fuité dossier bi, ñu xam yow góor jigéen, ñun peuple ñu jël suñu responsabilité.
Kon jàpp nga dañ cee war a gën a xóot.
Mais warul taxaw, warul am justice, warul def, warul.
Dossier bi duñ ko fi yemale parce que mbir yaa ngi bëgg a doy waar.
Mais warul nekk justice à deux vitesses. Est-ce que dañu war a tëj ñi, bàyyi ñi?
Ah waaw, c'est vrai.
Est-ce que dañu war? Mais loolu du yoon.
Nous sommes tous égaux.
Waaw, léegi nag nañ ko topp. Léegi nag diw xasida la, diw alxuraan lay jàngale, diw mécanicien la, diw journaliste, loolu ça n'a pas d'importance. Waxoon naa ko fi, góor jigéen nit la quoi, te nit ci société bi lay nekk, dina am profession, dina am ci lu mu ne. Donc ala kulli alin foog ñu fekk ko ci secteur bi mu nekk, mu nekk fa góor jigéen. Waaye ce que je veux dire, mais maintenant bu fekkee ni dafa nekk as xasida par exemple, mais as xasida mënul tilimal waa Hizbut Tarqiyyah la ñuy liggéey.
Waaw, mënu ko.
Ñooñu ay nitu Yàlla lañ, dañuy ñooñu duñ jox loxo jigéen. Ku dul jox loxo jigéen, boo ñëwee naan ko da ngay tëdd sa moroom góor, mais xam nga ni làqatu nga leen bu baax a baax a baax. Dañu wante dëgg rek. Tey bu ñuy wax rigueur ci sunna, ci mouridisme, Hizbut Tarqiyyah ngay wax. Ñooñu sunna la ñuy dund, ni ko Sëriñ Tuubaa daan dundee lañ koy jéem a dundee ñoom. Donc kon ñooñu du ko as xasida moo koy yàq. Wax nañ xasida, chaque jour nga dégg fi sëriñ bu jàngale alxuraan ñu ne góor jigéen la.
Waaw, c'est vrai de.
Day tëddee ay xale, boobu moo gën a grave, pédophilie plus homosexualité.
Moo gën a kawe, féete kaw.
Amul werante, alxuraan moo féete ko wax. C'est-à-dire donc affaire bi au fait du la personne ci li mu nekk, ki ko nekk. Ñun lan lañ ci war a jàng? Mooy ñoom mën nañ dugg fu nekk, mën nañ fi nekkee nu ne, te am nañ programme boo xam ne dañ koy topp di ko dérouler. Lan la ci état du Sénégal war a def? Est-ce que loi bi la war a nekk? Tey man su ma fekkee ñaari góor ñuy fóonante fii, damaa leen xaar leen ma filmer leen, mu leen filmer pare, comme ça ma am preuve. Man su ma leen dénoncé comme ça, ñu bañ maa tëj 3 ans. Su ma ñëwee fekk ñaari góor ñuy sim seen mari ñi fii nii la damay loolaa damay non, léegi téye leen ko foofu, xaaral ma filmer leen ba pare. Mais fan ngay jëlee preuve? Léegi man su ma moroomu góor bu ñëwee topp ma di ma doxaan, ma wekki ba ñu kanam yi, mu dem porter ma plainte, aw ma preuve te moo ma doxaan, dañ may tëj 3 ans man. C'est-à-dire en réalité, mais dama bëgg nga comprendre nit ñi ñu promouvoir ñii ni ñuy dooralee ngóor jigéen quoi, te Sénégalais yi comprendre uñ si.
J'ai compris.
Lan moo tax nga yaakaar Kajoor Cissé dem toog si plateau télé bi di féliciter Pape Alé Niang? Lu tax Pape Alé Niang di bind règlement intérieur bu bees ci RTS?
Muy nekk en muy contradictoire ak li ñu bëgg a doxal.
Mais genre mooy lan? Genre mooy ngóor jigéen, homme, femme, enfant, loolooy àdduna bi. Genre mooy lan? Lu genre mooy ngóor jigéen, bisexuel, transsexuel, transgenre, homosexualité.
Booy Benn feuille sax dañ lay defal genre.
Waaw.
Soit nga def M wala F.
Nga xam, c'est-à-dire que mooy kon yow nekkoo M, nekkoo F, c'est-à-dire loolu. Mais Pape Alé Niang bu demee dugal loolu, ñun Sénégalais ñu bëgg ko seetaan, mooy ñun ñu ngi seetaan loo xam ni musiba naaru laay la. Te kon bu fekkee dañ dara bàyyi Birame Bigué ak Pape Alé Niang nekk foofu, fexe di dooleel góor jigéen ñuy défilé biir RTS, suñu chaîne, ak Sénégal valeur yi fi nekk, ak Sénégal ñu vertu yi ñu am, ak fi ñu li ñu xeex daj ko ci xeex bi yëpp, état du Sénégal xëy na promulgué nañ loi, Ousmane Sonko taxaw fii di ñuy jéem a gëm looy affaire yu kenn xamul. Ñun ñu bëgg noppi loolu seetaan ñi. Te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy nommé civil et militaire. Kon Pape Alé Niang su nekkee biir RTS di lëmbe, di bàyyi góor jigéen défilé foofu, moom am na ci part de responsabilité. Ñun nag kon loolu la ñu ne bu bëree dëgg la, na dàq Pape Alé Niang, dàq Birame Bigué, ñu dem ca xaj. Loolu mooy dëgg. Mais bien sûr, mais est-ce que ñun amati nañ raison taxaw di xeex nguur jigéen bu fekkee ni nit ku ñu inculpé d'acte contre nature mi ngi xëy télé bi di wax? Dañuy waxtaan rek.
Leçon de morale dina fa ci fekk.
Mais nan lay génnee foofu bu fekkee ni kii dañ koy xool muy feeñ, ñu naan kii moom lañ jiñ góor jigéen, moom la juge bi yóbbu ci sous contrôle judiciaire, chaque jeudi wala chaque vendredi day dem signer ci juge d'instruction bi? Mais yow, mais kooku mais xam nga affaire yi, à force de voir le mal, ça devient banal. Dañu bëgg banaliser xeexum góor jigéen bi. Dañu bëgg banaliser xeexum góor jigéen bi.
Mais lan moo teree ñu réagir ñoom? Mais lu tax ñuy protéger Pape Alé Niang? Lu tax Pape Alé Niang di protéger booy Birame Bigué? Kan ñii lan la ñuy nëbb ak booy bi lu mu leen xamal bu ñu koy nëbb, bu ñu koy nëbbal nii téye ko foofu?
Anguille sous roche quoi.
Mais bien sûr. Donc ñun loolu la ñuy wax, dañ ne peuple sénégalais bi ñooñu ci mën a dimbali. Na leer, bu leen kenn nax, bu leen kenn nax. Góor ñoom Macky Sall, Macky Sall, xam nga fii waxoon nañ fi benn ne Macky Sall de source sûre am na fi benn ministre bu ñu doon jiñ góor jigéen. RG yi wax ko Macky Sall, Macky Sall dàq ko. Kon kooku xalaatoon nga ku ñuy jiixe jaaxa mu nekk góor jigéen mu bàyyi ko muy liggéey si télé bi, télé laa la wax de.
Su foo ñëpp lay seetaan dee diglu.
Mais loolu dafa doy waar. Waroo dem si benn plateau, waroo nekk fenn, waroo, da nga war a dem toog sa kër. Da nga war a toog sa kër ba dossier bi leer. Bu dee góor jigéen nga, ñu tëj la si kaso bi. Bu dee doo góor jigéen nag, ñu xool, ñu leeral ko ba mu leer. Te kii ñëpp gis, xam nga ku dem di envoyé boroomu góoram SMS d'amour, ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi?
Affaire bi mi ngi ci théâtre bi tamit, série bi.
Mi ngi fépp.
Léegi ñu ngi sax ci wàllum lesbianisme.
Mi ngi non Non, lesbienne, xam nga lesbianisme moom mooy góor jigéen rek.
fi ne góor góor.
Xam nga olof xamewul. Olof moom ñëpp góor jigéen lay wax. Ndax boo demee si ku góor gi, ñaar ñu góor ñi day am ku nekk jigéen, am ku nekk góor. Nga dem si ñaar ñu jigéen ñi, am ku nekk góor, am ku nekk jigéen. Donc góor jigéen la rek. Day am kenn ku ciy nekk koo xam mooy jouer rôle góor, am kenn ku ci jouer rôle jigéen. Góor ci biir jigéen ñi même chose. C'est-à-dire lii pour man, Yàlla, Dieu est en train de punir le Sénégal. Yàlla moo nekk di leen wan ni man kenn du ma foowee. Soo jiyee sa kàddu wax ne da ngay jàppale, da ngay taxawee taxawaayu xeexal diine, taxawaayu criminaliser homosexualité, nga dem ba accéder au pouvoir naan non, boole ko criminaliser, dañuy dem boole ñu opposition bi dañ koy jël dem ci tubaab bi dañu boole. Ah kon yow yaa ngi yaakaar tubaab bi. Kañ la nit yor wërsëgu nit?
Ah, Ousmane Sonko mi ngi ci wax. Mi ngi wax par rapport ak lobby yi ni ñu mën a bloquer sunu économie bi parce que on est pointé du doigt partout.
Non, li mu wax kay nee na lobby yi dañoo bloqué sunu économie parce que ñoom dañoo loi li ñuy durcir loi wu homosexualité bi la, peine bi ak yooyu noonu. Mais en réalité Ousmane Sonko li muy def rek, il fait de la politique. Kañ lañ dugal loi bi?
Gëmul loolu.
Kañ lañ dugal loi bi? Le 11 mars lañ dugal loi bi de. Lañ ko voté Assemblée nationale. Tey la ko président promulgué.
30 mars.
Waaw, diggante le 11 mars ak le 30 mars, li fi xew boobu léegi bi ñu faloo, dëkk bi ne kàkkale taxaw mel ni géej bu ñu weer 50 ans, dara doxul. 1000 employés licenciés, courant cher, ndox cher, dundu cher. Ah, ñu dagg salaire policier, enseignant, salaire nangam, enseignant yi di grève, ñëpp di grève. Loolu lobby yi ñoo ko def, lobby la. C'est-à-dire Ousmane Sonko, man dama la yaakaar ni man xëy na non, xëy na man dama yaakaar ni Ousmane Sonko dafa am problème cerveau quoi, parce que kan lay waxal, kan lay nax, Abdou?
Da nga bon day dox ci
Non, mais diggante le 11 mars, le 11 mars bi ñu dugalee loi bi ak léegi nii, ban lobby moo fi téye xaalisam à part belge boobu, ministre belge boobu doon wax?
Belge boobu doon wax.
Ministre belge boobu doon wax, te bi muy wax ñëpp dégg nañ ni ko Ousmane Sonko tontoo, comme si du diplomate Sénégal mooy wax. Dem Ziguinchor ci Korité ba taxaw foofu, ñaari site internet tiim ko, mu téye micro bi naan suñu demee foofu dañuy dem bind kii kër. Doo def ci diplomatie, dem dama ci ambassade bi, convoqué ambassadeur mu ñëw, nga def ko la daal di wax def sa rigueur ci en tant que diplomatie. Mais foog mu jouer film comme ay comédien la yor ak ay comédien ko topp ak xar mu leen di nax ci ay affaires yoo xam ne, c'est-à-dire dama bëgg Sénégalais yi conscient yow ci politique yi, lii mënutul te naa la benn affaire de ça sera dootul amati. Maanaam je veux dire que ñun dootuñu nangooti kenn di politiquer wala nga ñuy naxee comme li ñu dal ci homosexualité bi. Dama koy criminaliser, dañuy criminaliser, Macky Sall day promouvoir homosexualité, campagne yàq der dëkk bi votel la nga am 130 députés à l'Assemblée nationale. Avant ngay jóg ci loi bi sax di ci wax, boobu fekk ne dañu def dos au mur. Il a fallu ñu jàpp Pape Cheikh Diallo ak transmission volontaire VIH. Il a fallu ñu jàpp ay nit ci ay ñu cool góor jigéen bi bari. Man ñaata manifestation laa fi organisé avant affaire góor jigéen yi ci régime bi nii? Ñaata yoon lañ ci wax?
Bëri na de.
Il a fallu loolu xew pour ñu def ko ba pare criminaliser wu ñu durcir. Gis nañ ci Korité bi tous les imams yi nga xam ne xutba nañ, macha Allah, dañoo delloo seet wax leen ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ànd ak yéen, mais ñun ànduñu ak yéen, li ngeen ñu waxoon defu leen ko. Donc kon mooy message mi ngi jàll. Mais sénégalais yi, il faut ñoom ñu comprendre que ni réew mi instant yi nii lu amuloon ci jamonoy Macky Sall am na. Ku ñuy jiiñ góor jigéen, yoon teg ko loxo ci wàllu góor jigéen ne ko amoo droit génn dëkk bi, muy dem di signer di mu ngi xëy ci télé bi. Pape Alé Niang génne règlement intérieur di dooleel loolu. Diomaye moo ko fal te Diomaye ngi ne pat. Cheikh Omar Diagne la moo taxoon ñu daax ko? Du dañ ne dafa Diomaye dafa kii rendre hommage, ah kii les tirailleurs. Après Cheikh Omar Diagne génne tirailleurs yi xaw ma leen kërëb kërëb, c'est-à-dire dafa dindi.
Démystifier.
Dafa dindi Waxu président bi.
teggi waxu président.
Moo loolu moo tax ñu licencié ko. Noonu kilifa bi ñu mujjee licencié, la moo tax ñu licencié ko? Du dañ ne dafa attaqué Diomaye, une institution, la personne de Diomaye la attaqué, c'est une institution kërëb kërëb. Waaw, ok, institution wu Diomaye bi nga xam ñun ñoo jël Diomaye teg ko ci institution yooyu, ndax loolu ëpp na valeur ñun suñuy valeur.
Est-ce que gën na mën a taxaw ba gën a taxaw loo xam day heurter suñu sensibilité ci góor jigéen bu ñu jàpp ci télé bi, muy xëy ci télé bi? Dañuy waxtaan, est-ce que góor jigéen buy xëy ci télé bi war na mën a ëpp doole Diomaye? Lu tax Diomaye bàyyi fi Pape Alé Niang te dàq ñooñu ñëpp? Ñaata DG la fi dàq? Parce que juste dañ ko critiquer, nga ñu ko. Donc la personne de Diomaye moo ëpp valeur sunu RTS bi nga xamante ni fa la ñu war a jàngalee valeur, fa la ñu war a jàngalee lépp. Nit ku ñuy jiñ góor jigéen di fa xëy chaque jour, di ñu wax ni faalewu ma leen. Pape Alé Niang nekk ci télé bi di def lu ko neex, nekk foofu di def lu ko neex, di fecc benn tànk. Ñii lan la leen Pape Alé Niang xamal? Ñii lan la ñuy nëbbal Pape Alé Niang?
Da nga bëgg a wax ne.
Kan mooy couvrir Birame Bigué?
Yuuxu mën naa jëp fi ñu ko foogul, mooy que arrestation yi mën naa dem ba feneen fi ñu ko fu gën a garaaw.
Non, buñ toppee affaire yi te dañ koy topp, te duñ leen bàyyi ñu topp ko. Duñ leen bàyyi ñu arrêté ko. Dañ leen di teg pression. Damay wax ni gendarmerie Kër Massar, il faut les féliciter. Commandant gendarmerie Kër Massar, damay wax ni foog ñu ñaanal ko ba pare, ñu defal ko ay dog, ñaanal ko Yàlla, procureur di ko, parce que lii ñoom jaamu Yàlla lañ ko def. Mais nag jaamu Yàlla, il faut peuple askan wi jàppale leen. Jàppale bi mooy boo amee autorité boo xamante nii dafa am ndombal tànk bu rëy, ñu naan non, kii kenn mënu ko topp ndax nangam nangam, nañ fuité affaire yi, ñun peuple bi ñu lijjanti ko suñu bopp. Parce que nag wax dëgg Yàlla, ñun nekkuñu fi di fal ay nit yu bon ñu toog ci pouvoir bi def leen neex. Déedéet, ñun nekkuñu fi parce que dañoo am yoo xam ne dañ ko yàgg a xeex. Mu nekk loo xam ni c'est des, au fait, maanaam acquis la. Acquis la mooy, xam nga Sénégal yaa ngi dégg barki démb ñu ne dafa am ay benn boy bu iri benn xaritam, nax ko par SMS.
Waaw, daf ko sonaloon ci di ko doxaan ak yooyu.
Affaire di ko Harcelé.
Mu far piégé ko.
Mu piégé ko.
Waaw.
Bu mu ko piégé, mu ñëw, mu nax ko, après mu wax ko gendarmerie, gendarmerie fekk ko fa, jàpp ko. Xam nga loolu lan lay expliquer? Que Sénégalais yi bugguñu góor jigéen.
Société bi da ko.
Ñu ngi koy fajal seen bopp.
Et même sax France gi ñu ne sax yenn réew yi ko fii sax dañ ko fa légaliser, mais bëgguñ ko.
Mais yow bi xamoo Mélenchon bi muy dugal mariage pour tous, ñu koy voté ci parlement français bi. Xam nga ñaata nit ñoo génn di ko naqaru, doon contre loolu? Mat nañ 1 million de personnes. Ñoom bañ nañ ko ba minorité la ñuy wooyee seen bopp. Waaw, mais yow ñoo xam ne minorité lañ, ay lobby tax nga bëgg ne yow da ngay rëpp sa tànk parce que ñoom dañoo war a yor loo dundee. Mais kañ la nit daan yor lu nit di dundee? Te ngeen campagne fi tànqal nit ñi pétrole, gaz, zircon, uranium, fer, Sénégal am na nangam Sénégal. Après ñun faalewuñu occidentaux yi, soxlawuñu kenn.
Souverainisme la ñuy doxal.
Waaw, lii mooy souverainisme, lii mooy souverainisme. Toi, tu n'oses même pas dëggal li nga xam ne moom nga gëm ak li ngeen fi wax yëpp ci patriotisme, li ngeen fi wax yëpp ci souverainisme. Donc kon bu ma kenn wax ay loi bu Diomaye promulgué, Diomaye li mu war a def mooy dàq Pape Alé Niang, mook Birame Bigué ñu jàll ca xaj ji. Répète, li mu war a def mooy ñi réew affaire yi. Xam nga, voter une loi, c'est une chose, appliquer cette loi, c'est autre chose.
Ñu daan ci politique lañ gën a nekk de.
Waaw, moom laay wax nag.
Kii ngi fisal di def meeting, di def tournée.
Mais yow
teg jeunesse bi ay.
Moom xam nga Ousmane Sonko moom dafa nekk ci campagne politique am, di préparer, di wax ay affaires yu kenn xamul. Maa ngi ko dégg mu naan xam nga ay loolu moom fekk nañ ci dellu si quoi, ay wax yu kenn xamul. Ma xam ne kii ba léegi mi ngi nekk ci idée maquette man bi, di xool nu muy collé ba adapté wu, di fexe. Maa ngi ko gis muy wax si daara yi. Non, maquette man la, c'est-à-dire maquette man la. Te wax dëgg Yàlla, jot na Sénégalais yi yeewu quoi. Te man damay wax ni ñun suñu devoir mooy yee Sénégalais yi, ñu conscient, kenn bañ ñoo nax. Mais li ñu gën a ñor tey moom, man créé ma dara. Li ma wax ni dafa factuel. Góor jigéen a ngay xëy RTS, kenn laalu ko. Ba muy xëy RTS, Pape Alé Niang xëyloo ko. Ay góor jigéen ñu ngi ko doon manifester ci ay plateau. Te barki démb jàpp nañ leen, mooy Boy Kajoor Cissé, Boy Kajoor Cissé boobu na. C'est-à-dire dafa leer.
Et déglu lañ sax Kader muy wax waxu sax di défendre comme si que dañ ko war a légaliser, parce que ni mu doon waxee waxu. Am na dëkk fu amoon coow, bañ ko légaliser noppi nañ nangam sangam.
Yow xam nga, yow boo demee nga dem déglu Boy Kajoor bi muy wax si affaire ay bi Ousmane Sonko waxee ci VIH. Ba léegi Ousmane Sonko mi ngi jëm a défendre loolu, que dañu war a protéger ay dossier médical, dañ ko war a nëbb, ndax nii li gars yi di def nii sax mooy tax mooy banaliser affaire bi. Moom ba léegi mi ngi gëm ni dañu war a nëbbal nit ñi seen góor jigéen ñi seen dossiers yi, te ñoom ñuy transmettre sida bi volontairement, tey ko transmission volontaire VIH. Mais dañu waxante dëgg rek quoi.
Est-ce que ci foofu jàppoon tamit sida bi gën naa ñor gars yi ak lan lañ ci war a mën a taxaw?
Non.
Parce que tamit ñi ñu ci testé ñëpp dañuy am sida, c'est-à-dire que tey jii nous sommes en danger.
Xoolal.
Parce que ñooñu ñëpp am nañu soxna, seen soxna am ay doom.
Non, mais xam nga, gis nga affaire bi, ñoom d'abord dañoon traqué wuñu les homosexuels, dañoon traqué ñi nga xam dañoo am VIH bi di ko transmettre volontairement. Ñoom loolu lañ doon njëkk a def, transmission volontaire VIH. Ñooñu lañ doon traqué, ñooñu lañ doon topp di leen jàpp. La preuve, booy Biram Bigué bii nii, bi ñu ko bàyyee parce que dañ ne dañoo def test yi mu négatif. Am na ñoo xam ci dossier Pape Cheikh Diallo amuñu sida bi te ñu ngi si kaso bi tëdd, te amu ci kenn ku ñu fekk ci acte contre nature. Ñëpp portable yi ñoo wax. Booy Biram Bigué portable la moo wax. Est-ce que comprendre ma expliquer? C'est-à-dire il faut ñu ci comprendre quoi, que li nekk di xew Sénégal ni ñaawalaate la quoi, dañuy ñaawal, dañuy ñaawal au fait. Mais comme ma waxoon ni ma man ak ñun li ñu daj ci xeex bi ak fi ñu jaar yëpp, li ñu gënoon ñor mooy valeur yi nga xam moom la Seydina sallallahu alayhi wasallam bëgg.
Bu ñu amul 100 % sax, ñu am au moins 35 %. Mais ñu dem ba ay góor jigéen di xëy ci télé bi quoi, ñoo ñuy défendre. Président ne ci patt noppi. Mais xam nga loolu, mais loolu ça fait mal au cœur. Te on va pas se laisser faire de.
Lu ngeen nar a def?
Ah, ku ñëpp xam foo jëm doo yegg.
Ah bon?
On va pas se laisser faire. On va pas se laisser faire. Déedéet. On va pas se laisser faire. Ay doomu gor yu liggéey, am seeni diplôme, nekk RTS, am seeni contrat, liggéey fa ay at, ñafe di góorgóorlu, nekk dignement lañ jàpp def mettre leen au frigo. Kii ñu jàpp ko mu nekk ci dossier bi rek, ci saa si nga woo ko ne ko kaay liggéey. Loolu ça insinue quoi.
Mais gis nañ ku mel ne Ousmane Sonko mi ngi wax ni ñu war a mën a taxawoo loi boo xam ne dafay jëm lutter contre les dérives sur le net, au moins de 17 ans ñu interdit leen accès à l'internet. Jàpp ne mën a nekk solution aussi pour ñu mën a lutter contre ce phénomène.
Xam nga, man pour man loolu yëpp, man pour man programme la rek. Pour man programme la rek. 17 ans, ban âge ngay voté?
18 ans.
18 ans, ban moment ngay comprendre ak boo amee 18 ans? Xam na ni booy actuellement nii, génération bii nii, ni ñuy comprendre di màgg, booy après si kanam fii ak 2019, 2000, 2029, ñoom dañ booy yooyu dañ mën nañ ko sanctionner. Xam na ko de. Ousmane Sonko léppam calcul la. Léppam calcul la.
Jàpp ne loolu politique la.
Mais politique kese la. Politique kese la. Politique la. Loolu même su fekkee moom su ci gisul moom maanaam gain politique, su ci gisul maanaam loo xamante ni day am revenu wala gain politique, moom du ko def de. Moom lépp lu mu wax, boo ko xoolee ci biir, da ngay gis ni politique moo nekk si ginnaaw. Soo privé xale yi à l'âge de 17 ans, nga privé leen internet, ban âge ngeen di bàyyi ñu am accès ci internet bi? Bu ñu amee 18 ans. Léegi 18 ans ngay voté. Xam na ni booy âge bi nii dañuy gën a ñor, dañuy comprendre image yi, booy dañ koy seetaan, dañ leen di expliquer, booy ñi ngi dund li ñuy dund, ñëpp di ko gis, xale yaa ngi comprendre li xew Sénégal.
Mais nag est-ce que état tamit du son devoir mu jël ay matuwaay ci du mel, sinon nit ñi da nga naan état looy xaar, looy xaar.
Si matuwaay yi naka la koy defee? Man yàgg naa wax loolu que dañoo war a dañu internet dafa war a am pare-feu. Mais lu tax ñu leen di privé loolu un peu? Mais lépp loo xam day tax internet di lu yàq nit wala loo xam c'est mais chinois yi noonu lañ def, pare-feu la ñuy def. Tout ce qui ay sexe ak ay porno, yenn moo yëg yenn affaire du jàll, yenn image yi du jàll, mais loolu doy na. Mais calcul politique ak jéem a xool nooy privé une partie ci ñoo xamante ni du ñu yeewu, ñi nga jotoon na mën a nax ñeneen ñi yee, parce que léegi ñoom xam nañu léegi amatuñ contrôle réseaux sociaux yi, ñoom amatuñ ko, ils ont perdu la guerre médiatique, xam nañ ko.
Ah bon?
Mais loolu parce que xam nañu perdre nañ guerre médiatique bi. Yow koo xam ne def nga fi 2 ans, defoo fi dara, lan nga def? Dem fan dëkk ba nu mu tudd sax, Fissel. Di inauguré ay lan?
Siège.
Ay siège Pastef. Lii la fi def lu concret? Si inauguré siège Pastef, lan la fi Ousmane Sonko defaat? Nee ma lii la fi def. Xoolal liñ fi dund yëpp ci un ci 2 ans yi. Moo tax ma ne la bi muy wax naan ay lobby yi léegi ñi ngi xeex, ñi ngi def lu nekk di ñu xeex, moo tax ñu ban lobby moo la xeex? Yow 11 mars nga dugal loi bi, 30 mars la ko président promulgué. Kan moo la téye dëkk bi? Li ñu fi dund boobu ba léegi avant 11 mars, nga xam ne def nga 2 ans yi wow koŋ nga def yoo xamante ne dara doxul, dara baaxul, nga téye dëkk bi lépp fu ne xaalis, wax bu ne nga wax ko fi, respecté woo ko, promesse bu ne nga def ko fi, respecté woo ko, lu ne nga def ko fi. Après tu viens nga bëgg jël loo xamante ni yow génnagul ci àdduna bi sax, nga bëgg ci naaw la nga am ci ne voilà léegi lonki nga ko Macky Sall, léegi da nga koy lonk affaire criminalisation de l'homosexualité, affaire kii di ma durcissement de l'homosexualité. Te yow li ñu bëggoon sax defoo ko. Ñaar moo ci am. Benn bi, parlement bi ñaata député ñoo fa nekk? Ñaata député ñoo ne ñoo ànd Ñaata ñoo nekk ñoo ànd ci majorité bi?
165. 130.
130 yi nekk foofu noonu yëpp, ñoom ñëpp, tous les députés à l'unanimité. Boo tey boo xoolee peuple sénégalais bi tey fii maayo bu ñu voté woon, nga génn voté loo ñoom tuuti, ñëpp voté. Bu ñu nee criminalisé wala durcir, criminalisé la ñuy wax. Demal def référendum si biti, nga xool na sénégalais duñu wax criminalisé ñëpp.
Mais jëp nañu crime yi, daan yi, parce que ak daan yi ñoom ñaar ñoo yem rek.
Si yamuñu buñ lu tax defuñu ko?
Xëy na dañuy bañ mandat.